Vidéo virale dans laquelle elle tenait des propos usés offensants à l'encontre d'autres figures publiques. Pour l'heure, aucune déclaration officielle n'a été faite par les autorités. Waaw, mais nag ne woon naa leen, procureur nee na teg na bëtam ci TikTok bi. Man bu may wax, dama bëgg ngeen di may déglu. Keneen ku jóge fale di leen di wax, nee leen fii ak Kaliphone waxul duñu gëm. Parce que keroog bañ jàppee Adji Mass, gis ngeen am ñu génn naan Adji Mass brigade de recherche ko jàpp, brigade de recherche. Adji Mass sûreté urbaine la ko téye. Kon loolu mooy amuñu information. Dégg nañ Kali wax rek, ku ne di telli telli fële. You know, ah, kii nee na elle sera avertie. Waaw, yow yaay police, yow yaay procureur. Bu doon loolu, Adji Mass bu eggee foofu ñu avertir ko. Injure publique bi, gars yi dañ ko bañ Sénégal. Sonko wax na ko, Diomaye wax na ko. C'est-à-dire nag ñu bari ñu ngi ci TikTok bi, yéen du ngeen lire journaux, du ngeen déglu information, moo tax du ngeen xam lu ñu tere ak lu ñu terewul. Ci TikTok bi rek ngeen nekk di déglu kuy kaa. Leer na. Mais Diomaye moo toog ci diggi palais ba, mu ne nga toog sa kii rek, nga toog di saaga rek, loolu day jeex. Diomaye moo ko wax, mooy président de la République. Waaw, président bu waxee loolu day jeex, mu continuer loolu di am, dañu ne waxu président day daanu ci saret. Am na wala amul? Olof laa leen di làq de. Diomaye Faye seen président moo toog ci diggi palais ba def costume am, mu ne leen nga xëy rek, nga toog rek, nga taal sa TikTok rek, nga saaga rek, loolu day jeex, loolu day jeex. Waa léegi Diomaye bu toogee ci talo bi di déglu ay saaga di def, dina waa man li ma waxoon day jeex, jeexut, kon man sama wax amul valeur. Moo tax léegi dañ bëgg a jox waxu Diomaye bi valeur. Ay yow, ñaata nit lañ fa téye? Sonko tamit génn wax même chose. Pa Matar Gueye Jamra génn ne leen attention, cybercriminalité léegi dafa am brigade de recherche TikTok. Gars yi TikTok bi xoola police spéciale lañ ko wutal. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, nee naa leen ngeen génn frontière yi dem Mauritanie ak Gambie ba jamono neex. Comme yéen mënu leen toog te saagawu leen wala defu leen, je sais pas. Nee nag procureur nee naa ko nañu baalal fan yi bu yóbbee ñii ñëpp ci TikTok bi, mbaa TikTok bi dina safati. Ana comédiens yi nekkoon ci TikTok bi, ñoo leen jëlaat seen place. Fu mu toll nii moom, comédiens yi nekkoon ci TikTok bi, ñoom kii nu mu tuddati, ñoom kii ñii di def comédie rek, di feccet, di toppandoo ay faire, ñëw laa jëlaat seen place. Gars yi dañoo nangoon seen place nag, yéen a yéey nag, wax dëgg fa Yàlla. TikTok bi boobu gars yi dañoo nekk ci TikTok bi, xam nga, di comédie. Mu ne du suñu TikTok. Ay waa comédie, procureur mu ne ngeen ñëw jëlaat seen place. TikTok bi c'est pour vous, TikTok bi c'est pour vous. Ñeneen ñi ci rax yépp dañoo wàllu yaan si dong nangu seen TikTok. Waaw, waa comédie ñoo doon naan statut doom mbaras, di sol ay yére jigéen, di statut, di comédie. Ñële jóge fële di comédie. Léegi kenn mënatul gis ñooñu ñëpp ndax.
Kenn du ko ci dindi.
Maam Jaara, waaw.
Fi lay génn nekkati di wax, commencé nekkati wax, ñu commencé di ko daggal ay saagay ndey ak ñi kenn xamul. Kon ni mu def nii amul dara lu mu mën a wax ci internet
Ku bëgg a wax rek tàllal la loxo. Ku bëgg ko demande dafa bari. Waaye maam xaar, maam xaar, xaar, xaar di xaar pare nga ñëw.
Loolu rek laa amoon lu may wax. Amul dara lu mën a génn wax ci di ko wax fi. Li muy def mun naa am mi ngi koy def ci suuf digganteem ak mbokki kii, mais amul dara lu muy nekk fii di wax ci suuf, di expliquer, di wax ci kaw, amul. Amul, parce que bu génnee wax ci kaw ñu saaga ko wala wax ko loo xam ne neexul. Ni mu def nii man ci laa ànd, na toog jàpp njàmburam, liggéey liggéeyam, lu ko waay wax baax na, ndax saaga taxul kenn.
Mais moom bu waxee lan lay wax instant yi kooku ñëpp.
Waaw, maam bu waxee lan lay wax?
Sénégal dañ ko wan ginnaaw bi, dañ ko mere bi.
Lu muy wax?
Lu muy wax?
Lan lay wax? Maam bu génnee lan la war a wax lan? Ah, lan bu génnee lan la war a wax? Maam ba mu waree génn mooy bi jour bi ñu ko arrêté, jour boobu la waroon génn. Kii kan? Ok, awa bëgg xaaral. Jour bi ñu ko arrêté, jour boobu la waroon génn. Déggoo ma de, xaaral ma, jour boobu la waroon génn wax li muy wax. Allo Awa.
Ça va?
Ça va, ñëwal.
Ah, man de li ma ciy wax mooy Instant yi nii bu génnaatee sax amul sens, wax dëgg Yàlla. Jour bi ñu ko jàppee woon def benn vidéo bu gàtt sax, ñu xam ne moom sentir na ko wala yëg na ko. Man loolu laa gis. Mais instant yi nii moom, comme que Bijou jëlal na ko avocat ak Fanta moom, pour man coow li jeex na. Waaw, ñooñu la ñu wax ne ñoo ko jël avocat. Loolu mooy wax ji. Moom daal bu jógee ci lii na xam boppam, mu xam fu muy teg tànkam. Kenn du ko ne nag bu mu ànd ak kenn, waaye na xam fu muy teg tànkam. Moom nit ñi ñoo ko war a topp, waaye warut a topp kenn, ndax am na talent bu nekk ci moom. Nit ki nag sama bopp la gën a du bañ naa la, loolu mooy dëgg. Waaw, loolu la amoon loo xam ne dama koy wax fii nag. Boo waxee ñu naan da ngaa bañ diw ak da ngaa def nangam, fii kenn bañu fi kenn. Nit ki jikkoom ngay bañ. Xëy na nag lu tax mu nanguwul a wax, bu ñu annoncé ne soo ma su wàccee aéroport dañ koy jàpp, moo tax mu ragal, moo tax bëggatul génn, bëggatul communiquer. Mun na am tam loolu moo tax. Loolu la amoon li may wax en tout cas.
Yëpp safatul kenn dara, te lu moo ragal noonu dina am pour ñu jàpp ko, dinañ ko jàppa, ndax moom coow bu jóg bokk na si, coow bu ne bokk na si. Lii laa amoon li ma waroon a wax.
Kontaan naa. May leen ma ma siif benn 5 minutes après ngeen ñëwaat. Voilà, ma ne Mame Ndiaye, da nga soxor de. Loolu li loolu te méchant, da nga war a génn, da nga war a génn mu neex, da nga war a génn mu naqari, da nga war a génn, da nga war a génn teg dara ci kaw table lu Sénégalais yi mën a dégg. Kii yow la doon xeexal, kii sa ginnaaw, kii yow la doon xeexal, ku la laal laal ko, fu ko waay mës a fekk, lu la may waay mës a wax, moom génn na jël sa défense. Jël ma, damay génn. Ok Bellissimo, gisuma, maa ngi lay kii, ñëwal. Ah waaw, maa ngi jël ma, maa ngi lancé naa la demande, ñëw.
Modou, noo def?
Waaw, ça va.
Yaa ngi am jàmm?
Nice, waaw.
Naka taw bi, egsiwul foofu?
Non, ça va.
Yow gis nga ñun Modou, suñu bët yi rox moo ko moom, fu ñu xooloo fa la ñuy xool. Mais gis nga dañ ko ne mu noppi, xëy na looloo tax mu noppi ak déglu conseil. Tey jii bu génnee di wax, ñu ne kii de amul conseil, kii de dañ koo noppiloo, noppiwul. Man foofu laa gisee. Mais kon jarul ñuy yéeg naan dafa bon, dafa soxal. Buñ ko tagg démb, tey ñu bëgg koo xalab. Gi nga seen yi ngay def tey, wax sa xalaat lañ koy tuddee. Tey kenn amul fooy far.
Ku ne wax xalaatam tey, kenn farul fenn.
Non, ku nekk na wax sa xalaat, mais gis nga ñun noppi lañ ko sant. Xëy na loolu am na ku wax ak moom ne ko noppil, mu noppi. Mais ñun barki dem mënuñu fay nekk faro ko. Tey jii lii am, da ngeen a xam ndax woo na ko wala woowu ko, da ngeen a xam ndax Bijou pata Bijou neew ko mu jëlal ko avocat wala leen wala mu lijjanti ko. Da ngeen yaayam a nga fa, doomam a nga fa. Mais alors moom lañ bëgg te nekkul Sénégal. Da ngeen a xam ndax woo na ko wala woowu ko wala amul lu mu nekk ci suuf di ko lijjanti, day yéeg ci kaw di ko wax.
Eh soxna si, waxal sa xalaat rek, kenn ku nekk nga ba keneen. Waa modérateur yi, jëlal leen ma demande yi, daf na demande yi dafa bari. Modérateur bi ne ma jëlal leen, continuer, ku nekk da ngay wax sa xalaat. Bu kenn
Mi ngi noonu, wax sa xalaat nga koy tuddee tey, ku dugg na wax sa xalaat.
Bu kenn wàccee kenn
wax seen xalaat te bu kenn débordé. Na ñëpp wax seen xalaat te bu kenn débordé. Gis nga man ni ma ko gisee mooy dañ koo noppiloo, kon nag mieux vaut que mu noppi. Xamoo ndax Bijou moom moo ko liggéey pour mu utal ko avocat. Yaayam a nga fa, doomam a nga fa, ay mbokkam ñëpp nga fa. Kon nag ñi xamul bu ñu dugg ne Mame Ndiaye nekku fa, demu fa, yónneewu fa wala wootewu fa, comprendre ñu comprendre nañ gis li ci kaw, mais bu ñu xam li ci suuf. Est-ce que comprendre nga? Noonu la demee. Ñun nekkuñu Sénégal, mais la nekk Sénégal par minute dañ koy xam te dañoo yor suñuy renseignement yu leer. Kon nag ku dugg waxal sa xalaat rek, mais bu fi Bu ko saaga, bu ko xalab, waxal sa xalaat nga wàcc may sa morom wax, mais wax yu ñaaw yi mën naa ñàkk.
Diarra Fall, tëjal sa micro.
Ñu ñaanal Adji Mass mu génn ci jàmm ak salaam, bu ñu gën a jaxasewaat affaire yi. Noonu la demee. Ñun nag ñun topp ñu kenn, ñun Rox rek la ñuy topp. Suñu bët yi moo ko moom, fu mu ñu xooloo fa la ñuy xool. Noppi lañ ñu wax nag, dañuy noppi. Quel est le problème? Man caaw maa ngi wàcc, loolu laa amoon ci li may wax, na ñeneen ñi yéeg.
Ok, Wili ñëwal.
Lala, ziar naa
Xaaral Wili ba pare nga ñëw, waaw.
Lala, man benn message laay envoyé.
Tonton Wili, mën naa ñëw.
Yaa ngi si jàmm? May ma tuuti rek, man benn message laay envoyé si procureur. Monsieur le procureur, jox ma nopp bu baax bi. Monsieur le procureur, lu nga def teguloo ko ci yoon. Yow, tu as autosaisi contre Adji Mass, contre Lamdaro, contre Boy Dakar, contre Alicia Kane, contre Penda Diop. Pourquoi tu n'as pas autosaisi contre la mère de Mame Ndiaye Savon? Elle a insulté publiquement.
Waaw, yaayu Mame Ndiaye.
Donc monsieur le procureur, du yoon. Lu nga def ni teguloo ko ci yoon. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg wala dégguloo ma. Donc boo demee ba jàpp ni war nga jàpp yaayu Mame Ndiaye Savon. Voilà, fii la saaga ñëpp di dégg. Voilà, loolu la am lu may jàllale. Monsieur Ibrahima Ndoye, tu m'as bien entendu ou pas? Donc voilà, donc tu devais autosaisir aussi contre la mère de Mame Ndiaye Savon. Elle a insulté publiquement. Donc voilà. Xanaa ñi seen yaay ñoom ñoo ñaaw yaay. Waaye yow nañ wax dëgg lalal lii fi ñu ko teg, procureur fu mu teg ni du yoon.
Yaayu Mame Ndiaye moom Dafa saaga Sénégalais yëpp, taal na live daggal nday Sénégalais yëpp.
Nañu wax waaw, nañu wax dëgg. Du yoon. Bu demee ba woo ñii, war na mun a woo yaay Mame Ndiaye tamit.
Nañ dagg vidéo bi yónnee ko procureur.
Waaye nañ ko dagg yónnee ko procureur. Oui, ben oui.
Lan la nañ dagg vidéo bi yónnee ko procureur. Amul yaay, amul papa.
Waaw yow. Mais nañu waxante dëgg.
Tonton Willy, mën naa ñëw ah.
Saaga ko tere.
Ñëw.
Soxna si bàyyi kii, bu paree nga ñëw. Continuer yow kii. Dama doon nelaw, damay doog a dama ngi defar café. Continuer leen.
Salaamaaleykum. Na ngeen def, yéen a ngi si jàmm. Man sama sister Gambien bii nii laay wax, moo tax man ma yéeg. Li ngay wax nii, you are very foolish. Lo sooy wax yow yoruloo gàddu Gambien yi, yow self yow foolishness bi nga nekkee noonu ñooñu ne.
Waaye waxal sa wax rek, waaye bul ko weddi,
Non non
Non, waxal sa wax rek.
sa wax rek nga bàyyi ko xalaatam.
non, xaaral rek, xaaral rek. Doo ñëw fii Mame Ndiaye, Mame Ndiaye Sénégalais la.
Waaw, waxal sa wax rek, ku nekk day wax xalaatam.
Police comme yow la
Mame Ndiaye journaliste
Non, xaaral, ton may ma wax, s'il te plaît, please, please.
bu ma di stop lu ma wax loolu dafa soof.
Hey
Dafa soof, dafa
Tëj internet
hey, xoolal,
yabaate, dafa
damay fay live bi de.
dama la tontu ba pare, déglu ma wax la.
ale daf ko dab.
Voilà.
Déglu ma wax la, dañ da bi ngay wax dama la ton.
Ma ne bu ma di stop, police more than anyone even your English is stupid.
Mani déglu li ma la wax, déglul. Yow da ngay xoolal bi ngay wax da nga wax ba pare, dagguma la.
Dama la du déglu yow.
Please, déglu ma li ma la wax, déglu li ma lay wax, please.
Dama la du déglu.
Mame Ndiaye, doo yéeg ci live sénégalais di wuy ma, doo yéeg ci live sénégalais di ko saaga.
Dama la du déglu laa la wax.
Yaa ngi dégg? Ñàkk fayda googu noonu ñun de xoolal, man duma ko seetaan.
Saaguma ko, dafay yabaate.
Yow Gambien nga, Gambien yi dañoo yaru, dañoo baax, dañoo bëgg a maam.
Dafa yabaate, ale daf ko dab moo tax dafa yabaate, dafa réew, xamul boppam.
Yow doo ñëw fii, yow maam xamululoo ko dara, lijjanti woo ko dara, sa yoon nekku si, sa yoon nekkaas. Yow Gambien nga, waruloo yëg ci life sénégalais di ko saaga. Maam su bonee bonalu la, su waxee leneen waxul la. Sénégalais yi ñoo am droit saaga ko, sénégalais yi ñoo am wax ko lu ko neex. Yow doo jóge ca àllum kaañ fële ñoo naan yaa ngi saaga doomu Sénégal. Ñun ci benn sénégalais doo gis mukk benn sénégalais yéeg ci life gambien di saaga gambien yi.
Yow da nga wérut. Sénégal ak Gambia lu ci wutee?
Loolu amuloo ci benn right. Bu fekkee ni que dama la ne dama wuy ma, yow mii lay waxante.
Sénégal ak Gambia la lu ko wutee? Yow da nga stupid. I have all right to say whatever I want to say.
Soo amee looy wax da ngay dem ca àllum kaañ fële nga wax ko.
You are very stupid.
Fii life sénégalais la, benn sénégalais amul fitu yéeg ci life gambien di saaga gambien yi.
Bu ñu disturb.
Yaa ngi dégg? That is not your bloody business.
Loolu dangaa duul, amul fen, dangaa gat.
Mind your own business, okay? If you are foolish, we're not foolish. We respect your people.
It's my business. I have to say it because it's at the internet.
You have to respect our people. You understand me? Dégg nga li ma la wax?
Yow bu ma disturb fële ne la sa English is stupid yi nii.
Bu dof la gina jàpp la. Yéegoo kenn, benn sénégalais yéegul ci benn live gambien di saaga foofu gambien yi.
Internet bi lan?
Bu fekkee ni que sénégalais dañ la ko allow to, I am not gonna allow to talk to Mame Ndiaye like that.
Dangaa duul. Dangaa duul laa la wax.
Yaa ngi dégg? Man damay taal sama live nga ñëw foofu ma lijjanti ko ak yow.
Dama ne dangaa fen. You are lying. You are lying.
Yabaate ba dee.
You are lying. You are very stupid.
Waaye yow tonton, yow yaa gën a stupid idiot.
You are lying. You are lying.
Stupid son of a bitch.
You are lying. You are idiot.
What you talking about?
You are bastard.
You son of a bitch. Loser like you, motherfucker. What you talking about?
You
Dama leen di wàccee de, nii la
Bullshit.
motherfucker
la.
Doomu
Waaye yow mii
idiot.
xaram.
moom baa doo wàcce live bi yow soxna si Mimi.
Waaw, na wàcc Mimi, na wàcc, ok.
Mais sénégalais yi sax wax dëgg Yàlla ak gambien yi ñëpp ñoo bëgg xale bu jigéen bi, loolu moom loolu du dara, ñoom ñëpp a ko bëgg.
Ñëpp kaa kaa la, waaw.
Gambie ñaata yoon lañ ko teral, ñaata yoon lañ ko fa woo? Sénégal ak Gambie lan moo tax ngeen bëgg fi indi problème bi di ko fi installé? Amu fi. Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, arrêté leen. Waa man tons, xam nga lu ma doon laajte, ndax moom elle est libérée, libre na wala?
Non, ba léegi. Non, libre gul de.
Ah, dama jàppoon sànq nga ne dafa libre ndeysaan.
Libre gul de, bàyyi gul ko de.
Ki moo ko utal avocat?
Jojo ak Fanta Mbuub.
Billaay ndeysaan. Ah, waaye tamit nañ waxante dëgg, moo tax ku nekk talal sa bopp. Lii mooy réew mi, waaye jàpp geeru jàmbur di ci geer, fu ne nga audio fa, fu ne say wax dem fa, fu ne nga sànni fa sa audio, nañ ko wax te dee. Waaye tamit bu jógee ci lii dina xam boppam. Nit du jël engagement jàmbur rek jël ko rek ak moo ko emprunté baaxul. Nit da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp moo lay yóbbu fu sore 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 sore. Fa ñu egg moom suba waroon na fa mën a egg, mais daf ko def, dafa mel ni daal moom benn instant dafa dem ba gëmatul boppam. Te pourtant rek si loolu waxoon na ko, nekk kulun ku jug mu nekk si sa ku jug lii la rafetul daal. Dafa waroon a gëm boppam. Nekkoon na si télé siiw ba muy siiw, benn xale siiwul, mais franchement parler daal dafa déconné. Mais nag yaa ñu ngi koy ñaanal wax dëgg Yàlla fi mu nekk mu génn fa, parce que kenn yéenewu ko ko, ndax moom kafkat la, reekat la. Bu jugee si lii na delluwaat ci ambiance am, loolu lañ ko xamee, mu génn ci affaire problème mu jàmbur yi. Donc kontaan nañ, yow it borom baax nga.
Jaajëf. Gambien bi ñëwal. Demande yi xoolal leen mu ko ci suuf. Wili ñëwal. Man lim.
Man moom dama bëgg daal justice bi daal na yemale ñëpp quoi.
Mais jàpp ñi bàyyi ñi, man loolu ànduma ci. Bah oui, loolu ànduma ci. Lan la ñu wax dëgg. Ñëpp a saaga kañ, ñi saaga ñëpp lañ nekk di teg loxo. Donc lu tax yaay Mame Ndiaye Savon kenn war ko teg loxo? Dañ ko war a teg loxo.
Moo tax kenn woowu ko? Waaw, loolu tamit question la.
Ah oui, du yoon.
Yaay Mame Ndiaye, lan moo tax kenn convoqué wu ko? Loolu
nañ wax dëgg, dañ ko war a convoqué. Yow maire Aïssata boobu noonu ñu jàpp ni maire Penda boobu noonu, nañu waxante dëgg. Muy soog a saaga, ñu ñëw woo ko yóbbu ko garde à vue, Adji Mass garde à vue, Lamdaaru garde à vue ak ñeneen ak ñeneen. Ah donc lu tax yaay Mame Ndiaye Savon moom waruñu ko yóbbu pour lan?
Miss arrêté. Kii nee na jàpp nañ Miss. Miss jàpp nañ
Xaw ma ndax jàpp nañ ko wala jàppuñu ko, yéeguma ko de.
Naaru.
Yéeguma ko.
Kii nee na jàpp nañ Miss. Commentaire yi ñu ngi bind de, est-ce que dëgg la? Willy au trois elle est convoquée. Willy, tu es en retard, elle est convoquée. Kii nee nañ sox convoqué nañ Miss. Ah bon?
Jeex na, voilà, ñun loolu la ñu wax, mais nañ yemale ñëpp.
Aussi. Waaw, même naaru aussi, gars yi ñu ngi ma koy bind ci suuf, nee nañ convoqué pour combien de temps? Miss est arrêtée aujourd'hui. Miss jàpp nañ ko tey.
Waaw, jeex na, waaw.
C'est normal bu ñu arrêté Miss. Miss mooy yaayu Maam Ndiaye. C'est normal parce que nag saaga saaga la rek. Fu ñu jàppee Adji Mass ndax ay saaga ndey, war nañ fa jàppee yaayu Maam Ndiaye Savon ndax ay saaga ndey. Waaw kay, yaayu Maam Ndiaye dafa gën ba ma kii ñu jàpp nii. Lan la affaire ku ma am ndey ku ma amul ndey yooyu, loolu amul fii. Ah, fii moom bu ñuy jàpp saagakat yi, nañ jàpp saagakat yépp. Non, Miss suba ko tikke. Waaw, bu ñuy jàpp saagakat yi, nañ jàpp saagakat yépp. Bu ñuy bàyyi saagakat yi, ñu bàyyi leen ñoom ñëpp. Waaye di jàpp kii di bàyyi kee mel ni ku am branlon Sénégal, loolu beneen affaire la. Ok, penn bu riir yi, xaaral ma jël la. Gisuma woon demande yi dafa bari ba amul modérateur bu nekk suuf bu may xoolal demande. Xoolal leen ma demande yi, waaye demande yi dafa bari trop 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 trop. Ngone Saliou moo ko publier. Ah bon, xaaral ma xool kii wu Ngone Saliou. Penda, ñëwal.
Lala, yaa ngi si jàmm?
Ça va, ñëwal ñëwal, maa ngi ci jàmm, waaw.
Tamis kenn jàpp ko de.
Non, xaaral rek ma xool publication Ngone Saliou.
Non, non, kenn jàpp ko de.
Ngone Saliou.
Amul ngor, amul jom, amul diine, amul dignité. Man maa ko wax, man baadoolo xamul yeelaa am ton te ñaan naa ko léegi.
Ngone Saliou, Ngone Saliou fan la ko publier? Adamo ak Ngone fan la ko en Facebook la ko publier. Facebook, ah ok, dinaa ko xool après. Lalal jël ma, jëlal leen ma la reine. Jëlal leen ma la reine.
Jàpp ñu ko de, lalal.
Jëlal leen ma la reine. Si mu ngi nii Facebook, arrêté nañ ko kay. Mu ngi Facebook, mu ngi nii Facebook, arrêté nañ ko, def ma doon arrêté nañ ko.
Xaaral ma yónnee la, xaaral ma yónnee la firnde buy wane ne jàpp ñu ko. Xaaral, maa ngi la ko yónnee sa WhatsApp.
Ok. Kii am Malick, ñëwal. Tidiane.
Kenn jàpp, xaaral ma wàcc.
Waa jàmbaar, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Live bi moom, li ma ci gën a neex mooy wax sa xalaat, te ku wax xalaatam da nga koy nangul quoi.
Moom fii wax sa xalaat la, wax sa xalaat la.
Lépp jaar na yoon nag, kàddu yi lépp jaar na yoon quoi. Mais xam nga nit bu lay nekkal si naaj bi saa su nekk rek, maanaam da nga ko war a nekkal si kër gi.
Ci kër gi, dëgg la.
Waaw, parce que Adji Mass mii ku ko xam xam ne borom baax la, ambiance kat la.
Yii jàpp nañ yaayu Maam Ndiaye Savon kay. Arrête, mu ngi nii Facebook.
Ah, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko kay si.
Waaw, xam nga tamit lii mooy am réew, maanaam lépp ngay boole yemale nekk benn. Boo jàppee kii si saaga, waroo bàyyi kële si saaga. Képp ku saaga nga boole jàpp, loolu mooy yoon. Bu ko defee nag ñoom ku si génne foofu, maanaam lii day tax sax Sénégal si boppam maanaam réglé am. Lii am na solo daal. Waaw, lii moom doon na loo xamante ne lu am solo la. Mais Adji Mass bu génnee moom na gëm boppam, nekk si boppam, parce que moom kenn ëpp ko talent si Sénégal. Te ñu ngi ñaan tamit procureur mu dimbali ñaan rek mu baalal ñu Adji Mass, parce que école tijji na, dafa war a jàngale élèves yi.
Allo.
Allo, waaw.
Taxawagul, taxawagul de. Yàlla nañ ko bàyyi, nañ leen ñaan rek, Yàlla baax.
Waaw, Yàlla baax na, wax dëgg Yàlla. Moom lii nga xamante ne nii moom Adji Mass tamit nit ku baax na ba pare tamit kii nekk si koso sa waay, dañu waxante dëgg, arrangé wu ko, parce que ay résumé Adji Mass, Adji Mass ndekkeem rek 25 000 la.
Jàpp, waaw, jàpp nañ ko kay, jàpp nañ yaayu Adji Mass, astafurlah, jàpp nañ kii nu mu tudd, jàpp nañ yaayu maam, arrêté nañ yaayu Maam Ndiaye Savon.
Ah, en tout cas daal am réew moom boo da ngay yemale moom, yemale la ñu wax, lépp yemale, mbir mi jaar yoon. Kon ay Adji Mass yi dañoo saaga keneen, yaayu Maam Ndiaye Savon wax, yaayu Ousmane Sonko si yem, ñëpp képp ku saaga Sénégal, parce que Loolu dafa doon loo xamante ne dama ne la maanaam Sénégal lii baax na si, lii dasee baax, nit ñi bàyyi wax yu ñaaw yi, parce que nit a ngi dee sax te kàddu yu ñaaw rek moo tax ñu jël ko naka dagaj si biir, waaw, si biir bàmmeel. Nit dee na, feebarul, deful dara, dañ kaa wax wax yu ñaaw, ab xolam di tàng, xol bi di roos di roos ba mu jekki saay dee. Léegi nag yooyu noonu si jëmmi boppam, maanaam li nga xamante ne nii mooy logique bi ñu teg Sénégal nii. Mooy
Même naaru, même naaru dégg naa arrêté nañ ko.
Naaru lu mu def moom dafa saaga xanaa.
Même naaru mooy saaga bi mu fi doon saaga pa ilimaan yeeg papaam, même naaru jàpp nañ ko, naaru arrêté nañ ko moom aussi.
Waaw, loolu baax na. Léegi ku demati bay def vidéo wala ngay dem bay wax wala dugg si live di wax, da nga defaraat say wax bu baax, ndax ko sa bële neexalul kenn.
Naaru moom lii moo tax ñu jàpp ko, xaaral ma tegal leen ko saaga ndey, xaaral naaru moom, ana naaru, naaru li moo tax gars yi capoté leen live bi wala ma.
Wax ci man sama doom la bi ma koy am aw sëyuma ak yaayam, loolu nga mën a wax ci man. Bu ma kenn woo, su ma tafoon sa cottu ndey, ñi nga tàggool ñëpp dinañ def demande yéeg. Waaye nag man live fu ma live bu nit di def demande di yéeg, man maay toj sa cottu ndey ba ici repose. Waaw.
Kaay ma jaay la, xaaral ma jël la, gisumoon sa demande.
Nga ànd ak Babacar toog ak moom digg Dakar di ko def, di ko businessé, di jël xaalisu yaayam di ko lekk matin midi soir, liggéeyoo xëyoo gontoo.
Kaay ma jaay la.
Tons posal nag kaawu naaru nag, bàyyil mu jàll, jeex na nag. Naaru bokkul ci coow li, bu ko ci boole nag yow it nag. Jàpp ci rek nag.
Non mais gars, non gars yi Arrêté nañ ko.
Sa waay la, dalaa bëgg nag. Def lii nag. Non non lii jàll na, naaru kenn jàpp ko, naaru coowam jàll.
Gars yi ñoo ko
Naaru dem na wuy ji ba lijjanti problème am ba pare. Lu bees kay mooy Aji Maas ak yaayu Maam Ndiaye. Yow kal ko foofu rek tons, bul yàq xew mi. Ñii dañ lay wax loo rek, dugal la ci ay affaire faux information, yàq sa crédibilité na.
Eh, bu leen tëj micro bi waaye.
Naaru ngi këram di njar yaramam, kenn jàpp ko. Ay wax la rek, jàpp si rek toos, maa la ko ñaan. Sa jarbaat mu ngi lay doog a ñaan, jàpp ci rek, bul tegaat naaru.
Waaw, baax na, amul problème, merci. Naaru jàpp, kenn jàpp naaru, kenn jàpp.
Fi mu ne nii xale yi yëpp yow lañ toog ñu di xaar. Ñun sa information rek la ñuy xaar, ñun ñëpp ñu ngi samp ci suuf. Bàyyil naaru mu jàll, nga ñëw ci yaayu miis ak Aji Maas.
Ah, doy na waar de, doy na waar de. En tout cas même ñoom ñiy saaga ndey moom, ñoom ñëpp lañ leen war a arrêté. Waaw, Tidiane ñëwal.
Waaw, loolu mooy yoon. Man loolu mooy li ma gëm, mooy maanaam képp kuy saaga ndey nekk fële nga xam ne mooy Sénégal, maanaam dañ leen a war a jël dugal leen si koso bi. Bu ko defee keneen ak keneen bu naree def loolu dina arriéraat. Loolu nag bàyyiwul yaay Maam Ndiaye Savon, bàyyiwul yaay Ousmane Sonko, bàyyiwul yaay kenn, ñëpp ñoo si bokk. Parce que ku si mel ni tey yaay Maam Ndiaye Savon, mag moo xamante ne tey li mu waroon a concours mooy toog yor kurusam si jaadaam di ñaanal doomam, ba pare yor saakuy ceebam, képp kuy néewu doole wala dara mu tubb pot wala nangam jox la, moo la si ëpp 1000 francs wala 2000, ne la dama dama nga jàppee ko sa kër. Loolu moo waroon nekk róonam. Mais toog internet ñëpp di la déglu, nga mën a teppi fu ñaaw, mais loolu dafa ëpp si magam Yàlla jëmm. Léegi nag Adji Mass mi ku ko gis xam na ne amul benn problème, day bañ sax ba day neexal Maam Ndiaye Savon naan kaan kaanam, ñun dañuy déglu. Mais maanaam si jëmmi boppam moom Adji Mass mi na nekk si boppam, parce que bu dee temps moo leen ko ëpp foofu, moo leen gën a neex. Adji Mass la nit mën a toog di reetaan une heure de temps, loolu la ko Yàlla suñu borom defal. Na gëm boppam, nekk si boppam. Loolu mooy li nga xamante ne nii maanaam Yàlla na ko Yàlla génne nag. Adji Mass mi sa waay kaso ba arrangé wu ko, Silisi la def, te Silisi dafa am maanaam la nga xamante ne nii tey mooy ay ñoo war a doxal. Silisi bi wëragul bu baax. Adji Mass ndékkeem rek gis nga 25 000 la, moom da koy wax même ku amul xaalis sax du génne yow. Kon ku si mel ni kooku tey boo ko jëlee dugal ko si koso bi 2 semaines nga tëj ko fa, tel mën naa am de. Waaw, mettel mën naa am na ko naan yal na ko Yàlla génne nag fi nga xamante ne mooy sa koso ba quoi. Mais ñu ngi bëgg sa live bii di si kontaan, parce que da nga jël mbir mi teg ko si yoon gépp, si yoon wu leer. Lii mooy live, ku si nekk wax sa xalaat, keneen romb, mais bul xool lu arrangé fii wala lu arrangé la li. Nañ doxal réew mi teg ko si yoon ak dëgg rek. Waaw, loolu la. Maa ngi jéggaluwaat bu wér si kàddu yi. Sa waay moom dafa ma ne dafa nekk feneen di ut ay information de, kon man na maa doxal ba si kanam.
Waaw, doxalal, doxalal ma ñëw, doxalal ma ñëw. Ma pare appel bi, doxalal. Sifal, sifal, jëlal sa temps.
Waaw, réew mi am naa lu ma fi war a wax, wax dëgg Yàlla.
Parce que réewum Sénégal dafa doon réew moo xamante ne nii ñëpp maanaam benn lañ, kenn gënul kenn dara. Yàlla suñu borom mooy yëkkati wërsëg nag di ko jox képp ku mu ko neex. Wërsëg nag ak jàmbaar bokkul. Am na ñoo xam ne dañuy jàmbaaru ba xëy dee, du ñu am sax kër guñ dëkk. Am na ñoo xamante ne nag maanaam lu ndaw la ñuy laal, Yàlla suñu borom def si barke. Kon loolu warul tax kenn xeeb kenn. Ku si nekk la mu moom nañ ko ko jox. Loolu mooy li nga xamante ne mooy dëgg. Nit si jëmi boppam lii mën a yàq àddinaam dafa bëri. Nit lii mën a yàq àddinaam dafa bëri. Nit dina nekk bonne condition di lekk ba suur, naan ba mànd, di xappi, nga wax ko benn wax bu ndaw rek, maanaam ab sosol nga wax ko, maanaam mu jaare fa tëdd amee si saasi xol boo xamante ne nii xol bu naxari lay doon, ba jaare fa wuyu suñu boroom ñàkk bakkanam. Kon wax yooyu noonu maanaam dafa doon wax yoo xamante ne ñëpp dañ ko war a bàyyi, muy ay saaga ak ay xas. Du da ngay jël paaka rek naka cuuc nit mu dee de, loolu rek reyul nit de. Wax ju ñaaw day rey nit, wax ju ñaaw day rey gor. Sénégal nañ ko defaraat, defaraat toogaay, xoolaat bu baax li nga xam ni mu mettee. Nga xëy di lijjanti 10 dërëm, 5 dërëm dina te ñu boole la si di la teg ay wax yu ñaaw, loolu dafa ëpp. Léegi-léeg nga toog benn live lii bu ko gars yi arrêté wul, barki Rasulullah, di ngeen gis ku xaru nii live en direct, live en direct, nit toog taal live am jekki xaru, parce que wax ju ñaaw moo baaxul, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge mooy cosaanam. Nañuy wax wax ju rafet, defaraat jikko yi, xëy jàpp si la nga war a jàpp, ku si nekk xëy def la nga war a def, tal sa bopp, parce que si jamono boobu lañ nekk. Koo fay xeexal ku nekk, képp ka nga xamante ne moom ngay xeexal, képp ka nga xamante ne moom ngay xeexal, gis nga boo duggee si koso bii, maanaam moom mën naa ñëw seet se la, mën naa ñëw ziyaar se la, mën naa ñëw sax defaru ay ginaar yu baax ñëw indil la ko. Waaye maanaam fu 6 heures jotee, 7 heures jot, 8 heures jot, affaire yi commencé lëndëm, ñu sifflé na gaay ayca na da karaj karaj, moom day dem ñibbi ji, tëdd si néegab kilimam, matelas bu nooy, jàpp leesam. Kon ku si nekk xeexalal sa bopp, ku si nekk na la sa bopp ñor, ku si nekk talal sa bopp. Ñu ngi lay ziar waa ju baax.
Eh, kii kan la? Wàccee leen ma kii waaye borom bruit bu bari bii. Wàccal ci suuf. Continuer sëñ bi.
Waaw, loolu daal sa waay mooy li nga xamante ne nii moom laa fi doon wax quoi. Bu fekkee da ngaa jàpp it ma doxal ba si kanam, bu dee jàppoo nga yëgal.
Doxalal, doxalal, moo yow doxalal.
Waaw, parce que àddina moom lépp maanaam lépp lañ war a boole yemale. Jàmbaar si jëmi boppam amul, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo fi nekk. Di nga gis jàmbaar ju xëy di liggéey bay bëgg a dee, du am sax ab néeg ab baraak. Nga gis koo xamante ne day toog nii, wërsëg ak jàmbaar bokkul. Bu la Yàlla defaree wërsëg nag, loo xamante ne yow xamoo ko woon ci àddina, ay millions commencé laa feeñu si, maanaam pour nga beew wala nga gaaw da lay yomb. Te pourtant loolu noonu maanaam da nga war a wëlbatiku xool lan nga si war a def ak loo si war a def, ndax démb métti woon na lool. Loolu mooy li nga xamante ne nii foofu la réew mi toll. Léegi da ngay gis baadoo la boo xamante ne day jekki rek millions yi ñëw si loxo bi fat fat, kooku xamul loolu. Léegi nag kooku day toog fële di ut maanaam patron aj ab tànkaam sa kaw naan du ma emprunté jeeg ab kenn, maanaam man du ma ku sóoru samay maas. Léegi yow yaay doon emprunté jeeg, yaay ku sóoru, yaay doon ab dunguru. Ba tey boo jugee yow maanaam am sa problème, yow yaay ki nga xam ne yaa koy wéetaayoo. Nit dina ñëw laa la wax seet la sa koso ba 8 heures si suba ba 7 heures si ngoon, foofu la mën a yem. Indil la ginaar na la am lekkal, jox la boisson na la naanal. Bu tëdd jotee yow yaa fay tëdd sa yooyo yax duusi yéenay bokk. Maanaam lépp la nga xamante ne nii la nga naan bañ, loolu mooy am foofu noonu. Koo jege mu ne la puusal nii dafa tàng, nga bàyyi sab lal bu nooy fële. Loolu dafa jar a sóoraale, dafa jar a xool. Ñoom seen jëmmi bopp buñ paree dañuy dem tëdd seen lal yu nooy, taal seen connexion, nekk si yeneen ak yeneen. Yow nga nekk di dund SRS, di ko tegaale sa bopp, di ko teg say mbokk. Instant bi da lay leer na ne ku si mel ni Adji Mass tey ay mbokkaam rek ñoo fees fële sa koso ba toog di ko taxaw. Ah, buñ demee ba naan jooja gëlden borom immeuble bi indi coow lekk wax jeex yépp, borom immeuble ba mag ba ki nga xamante ne moo xew sa jamono, dem bañ koy tudd naan moo jox Adji Mass maanaam mu jël avocat di si tudd ñoo xamante ne tey ku si mel ni Fanta Mbuub, te ñooñu tey am na fu ñu jaar Adji Mass.
Si ay wax yoo xam ne wax yu ñaaw la te Adji Mass kenn rek lay protéger boobu ba tey. Ana kooku ñu muy protéger? Adji Mass ki muy protéger ana moom? Est-ce que dégg nañ ko? Est-ce que wax na si? Est-ce que def na vidéo? Lu mu mitti mitti daa war a taxaw nag def benn vidéo bu gàtt na Adji Mass mii ñu ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla génne fële nga xamante ne maanaam foofu la nekk. Parce que yow da ngay mer sax moom muy naxtaan. Adji Mass mii faalewul kenn de, mais nit day mer muy waxtaan di naxtaan naan ah cadre nangam sangam, ah man day cadre rek laa bëgg, maay bëkk néeg bi, maay nangam. Mais loolu mënaloo ko sa bopp, nit ñee la ko mënal. Ànd ak Maam Ndiaye Savon ak xaritam yii, maanaam moom si boppam njariñ bu mu amal xarit yi, xarit yi amal nañ ko njariñ bu ëpp loolu. Loolu moom il faut mu xam ko. Bu leen ëppee xaalis tamit ñii dañuy wax si moom, ñii maanaam dañuy jël promotion bi taal ko. Ku si mel ni Adji Mass tey bu taxawee wax, Maman Vulgaire wax, Ndogay Kara, Zal Mbay, ñooñu ñëpp tey buñ taxawee du la sotle, maanaam da ngay am aw tur. Léegi ñooñu tey jii nii lan nga leen mën a delloo njukkal? Nga teg leen, jox leen cër bi ñu moom, respecté leen, jox leen cër, ñoom ñu delloo la cër boobu ngeen doxal. Mais bul xool ne yaa leen ëpp lii wala yaa leen ëpp laa, wala tey jii nii maanaam ñoom si jëmmi boppam daal sama ginnaaw rek lañ war di topp. Mais ñoom it nañ gëm seen bopp te xam ne carrément jamono jii ku imposer sa bopp gars yi dégg la, ku imposer sa bopp nga dam fa nga war a dam. Loolu mooy li nga xamante nii mooy kàddu yi di ñaan Yàlla lii Yàlla na si jàmm maanaam mujj, Yàlla na si jàmm mucc. Doxalal soxna su baax si.
Professeur da ngay wax wala? Acca continuer sëñ bi.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ne ni mooy li fi nekk. Parce que Sénégal il faut ñu jël affaire yi, xol yi ñu jëm ko suude, ñu def ko benn. Jël ko ay jël ko def ko benn. Loolu mooy
Télé ba ku ci jaarul xamoo ko. Télé ba ku ci jaarul xamoo ko. Barke Seydina Mohamed bu neex.
Loolu mooy yoon. Jël xol yi def ko benn, jël xol yi suude ko def ko benn. Lii waay xoolal Sénégalais lii gën a garaaw di nga ñi nekk Europe fii sax dañ koy dund, ñu ngi si live bi fees fi del. Lii gën a garaaw mooy sénégalais maanaam du bëgg sax moroomi sénégalais. Tey jii sénégalais yu bëri yu nekk fii xam nga lan la ñuy def, maanaam bëgg gambien wala ñu bëgg guinéen wala malien, ñoom sax la ñuy gën a mën a composer que seen moroomi sénégalais. Loolu maanaam lu nekk si biir xol yi la. Yooyu dafa doon loo xamante ne nii il faut gars yi ñu def benn bloc. Tey fii boo fi laalee benn naar da ngay xeex ba naaw, naar yëpp lay sot. Nga laal fi beneen ab race, race yëpp ñooy sot doon benn bloc. Mais sénégalais nga fiy laal fii, yeneen sénégalais yi seet fuñ jaar na lépp lu ko dal baax na nangam nangam. Nañuy aytu loolu maanaam te jël xol yi suudewu ko def ko benn. Loolu mooy li nga xamante ne am réew noonu lay doxee. La kaada Adji Mass mi nag moom bu génnee bu ko kenn xamalul boppam, moom mu xamal boppam boppam. Bu fekkee ne maanaam moom génn na kenn xamalu ko boppam naka nii wala naa, moom si jëmi boppam mu xamal boppam boppam. Waaw sa waay lépp maanaam lu duuf si nag wi tey xajul si kin li, mais dama koy dagg fii rek te xam ne li ñu war a wax si lii nii bëri na quoi, parce que sama yaram mu ngi bëgg a tàng. Ziar ñi nekk si live bi yépp, Roxoy Njaay mu sëñ Fàllu maa ngi lay seen di la ziar di la màggal, di ziar ñëpp ñi nekk Sénégal, yaa na leen fa Yàlla defal jàmm, defal leen wér ak sutura, jàmm rek dafa xew, ñuy am tranga di fajal seen bopp bañ a yaakaar si kenn. Ñi nga xamante ne nii ñoo nekk Europe, yal na leen Yàlla suturaal, may leen jàmm ak sutura, ñuy am lu ñuy fay luwaas, di faj seeni soxla fii, di faj ay soxla Sénégal. Yàlla na jàmm yàgg. Ñu ngi bég si yow di kontaan si yow sa waay, amal jàmm rek.
Jaajëf, am na solo, kontaan naa. Gars yi affaire yi compliqué na de. Man maa ngi wax ak waa Dakar yi de, waa tribunal de, mais affaire yi mooy loolu de, compliqué na de. Compliqué na de. Adji Mass nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal Yàlla génnee ko gaaw, mu gaaw le plus rapidement possible. Waaw, moom kaso arrangé wu ko ndax chirurgie bi mu def, bu demee kaso day métti ci moom, day chirurgie bi day rechuter ci kawam. Ah, doy na waar de, doy na waar daal, doy na waar. Kii dégg naa 6 mois la jël aussi, nu mu tudd Gaynde Macky. Dégg ñaari am na ñaari xale yu góor yu ñu doon jugé ñoom tamit tey jël nañ ku ne un mois, mais ñoom def nañ déjà 2 semaines ci ñoom, ay 2 semaines am ay 15 jours moo leen dese, delloowaat nañ leen 100 mètres.
Gaynde Macky jël na si handicapé ak femme ak enceinte yi ñoo nekk kaso nag. Mooy loolu. Kon mooy loolu. En tout cas waaw. Mame Ndiaye Savon génnal. Génnal de. Génnal. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Bi jeew lii sax ñi bët sénégalais yi seeni bët la ñu yor di xool de. Bilaay te mu focus ci boppam, loolu mooy dëgg. Na bàyyi nday influence Mame Ndiaye jëm jariñu la dara. Lu Mame Ndiaye mën a liggéey Sénégal mun nga koo liggéey Sénégal. Gën laa doon xale, gënu laa neex làmmeñ, ëpp la ay coach, xam nga ñi moom ni mu xamee ñi ñi. Kon voilà, boo génnee gëmal sa bopp, 6 mois sursis, un mois force. Waaw. Gaynde Macky 6 mois sursis, un mois yi lay tëdd. Kon te Gaynde Macky un mois yi xam naa ne war naa def une semaine ci kaso bi. Kon li ko desee bareetul. Waaw, nañ tëdd rek wéeru noppalu. Comme loolu moom, loolu moo am, loolu moo fa nekk kay. Yo, c'est pas facile de, lu leer laa leen di wax. Miss nag, Miss moom gars yi nee nañ arrêté nañ ko. Nee nañ Ngoné Saliou dugal na ko Facebook. Nee nañ arrêté nañ ko. Adji Mass lañ ko wax. Adji Mass luñ ko jugé si non ba léegi kii sentence bi wàccagul de. Ba sentence bi wàccagul de. Sentence bi daal en tout cas wàccagul, waxaguñu dara, ñu nga tribunal ba léegi. Mu ngi ci loxo juge. Waaw, mu ngi ci loxo juge. Waxaguñu dara de. Amagul benn information bu jóge fële ñëw fii am sa. Amagul benn information. Miss nee nañ arrêté nañ ko, mais waxaguñ dara aussi. Kii fen jarul xooloo, bàyyi dem police. Ay dëkk bi wóoratul de. Ah mais Sénégal dafa am justice nag. Duñ bàyyi réseau bi nii ñu nekkee ci lu leen neex. Seen nekkin ci réseau bi il faut ñu xoolaat ko. Seen nekkin ci réseau bi il faut ñu xoolaat ko. Il faut ñu xool ni ñu nekkee ci réseau bi. Aji yàlla na ñibbi këram. Allahumma amin de, loolu lañ bëgg de. Yàlla bàyyi ko bàyyi. Yàlla bàyyi ko bàyyi. Dañ koy bàyyi. Miss yaayu Maam Ndiaye Savon. Miss yaayu Maam Ndiaye Savon, gars yi nee nañ arrêté nañ ko. Waaw, dañ sonal nit ñi tamit torop. Gars yi nee nañ arrêté nañ ko de. Gars yi nee nañ arrêté nañ Miss. Kuy def demande rek saa def defal sa loxo, demande yi dafa bari. Waaw, demande yi dafa bari. Ku bëgg a wax tàllalal sa loxo. Ok, wala nga ne bind, wala nga bind jël ma, parce que demande yi man mënuma jël demande yëpp, dafa bari. Jël ma. Ok Moustapha. Moustapha un. Attends, Moustapha ak bébé, attends, ana Moussa, xaaral, bébé G, Moustapha ak bébé G, attends. Gisuma seen demande sax. Gisuma seeni demande de. Gisuma seeni demande. Gisuma seen demande ah. Capote leen live waaye s'il vous plaît. Capote leen live bi. Adama Saliou, ok. Anamu. Voilà, ñëwal. Lancé naa la demande, ñëwal. Good life. Aji est déféré, Coro dugal. Ah bon? Kii nee na aji déféré nañ ko, Coro dugal na ko. Ban Coro? Coro Mbaar Njaay. Aji est déféré, Coro dugal na ko. Ah bon? Dugal na ko Facebook. Non, sa modératrice si la. Ok. No, Adama ñëwal, ubbi sa micro. Coro Maxu, Coro Maxu, ok. Ah bon? Non, man déféré laa dégg de. Aji Maas.
A dugg. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñëwal.
Dara, ça va ci loo ne?
Yaa ngi si jàmm. Adji Mass moom dañ koy ñaanal Yàlla rek mu génn fi mu nekk, ndax kaso moom kenn yéenewu ko kenn, waaye nag dafa war a xam boppam, fukki si boppam di liggéey, ndax moom nit ñi bëgg nañ ko ba pare, te bu laay fee ñëpp a koy seetaan. Donc na jëlee ay bagage am ñëw di liggéey comme ñëpp, loolu daal laa koy conseillé.
Kii nee na aji 3 mois de 3 mois.
3 mois.
3 mois. Non def.
Ah, loolu bëri na.
Ah, elle risque la wax.
Risque d'être
Ah, risque la wax.
Yow bari nga bruit de. Kon Facebook bi mu ngi. Facebook. Allo.
Dalal Basang, maa ngi lay ziar.
Momar, maa ngi lay delloo siyaar, ñëwal sifal yow man siifkat yi, man kuy siif laay wër, parce que comme laay bi viral na man, waaw, voilà, kuy siif, kuy siif.
Di la jox sa Ndeysaan.
Te kaay, kenn du la déranger rek, comme démb la xewoon ca caat du am fii. Fii kenn du la fi déranger.
Ndeysaan.
Voilà.
Ndeysaan.
Développe.
Ndeysaan, am na solo. Li ma ci bëgg a wax rek mooy fi may commencé mooy ci Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon mënta ànd ak Mami Cobra, ñu avertir leen, wax leen lañ leen di wax ba pare. Mame Ndiaye Savon am coowam, Adji Mass jël coow li xeexal ko xeexam ba lii fekk ko ci. Kon Adji Mass, elle n'a qu'à assumer ses responsabilités. Loolu mooy dëgg. Mame Ndiaye dafa dem ñu avertir ko, lañ ko avertir tax ba mu amee xeexam mu toog jàpp njàmburam. Adji Mass jël coow li yenu ko ba mu jaral ko ay dem di saagante ay ndey. Su ko deful woon lii du ko ci fekk. Nit da ngay xam fi nga yem. Te aussi tamit foog ngeen comprendre benn affaire. Au moment où le président de la République, le grand chancelier de l'ordre national du Lion, su waxee rek dañ koy mettre en exercice. Keroog ba Jomaay génnee ne saaga ci réseaux sociaux bi dafay arrêté ndax doo am sa yaay ñuy jël sa yaay di ko saaga fii, keroog ngeen waroon xam ne mooy loolu. Bu leen jàpp ne procureur bi mooy décider, mooy décider. Déedéet, procureur bi ci kaddu président de la République lay jëfee. Li muy def ni, interpellation yi muy def ni, c'est le président de la République moom moo ko wax. Léegi nag beneen affaire bi ma leen di waxaat mooy Mame Ndiaye Savon, elle n'a qu'à se taire. Amul lenn lu mu wax. Ña ko doon xeexal ñoom Zal Mbaye ak Nogay boobu noonu, bi ñu leen jàppee, est-ce que gis nga ñooñu génnaat? C'est parce que xam nañ li ci nekk. Gars yi nañu waxante dëgg, Adji Mass moo tooñ boppam. Coow li du coowam, du daraam. Beneen affaire bi ci topp, yéen a ngi naan Mame Ndiaye Savon na génn, Mame Ndiaye Savon na wax, Mame Ndiaye Savon na wax. Mame Ndiaye Savon bu génnee, bu waxee, ñëw ñu arrêté ko aéroport, jàpp ko. Te fii ñu toll nii, à l'heure où actuelle où je vous parle, su Mame Ndiaye Savon génnul, même bu amee convocation, bu demee day ñibbiwaat këram. Mais une fois où mu génn def benn déclaration, dootu ko dolleeti. Te il faut calculer benn affaire: les risques sont gros, hein, les risques sont gros. Mame Ndiaye Savon secteur privé la yor, te bu duggee ci kaso bi, lu bari dana kase ci liggéeyam, lu bari dana yàqu ci liggéeyam, xaalis bu bari dana ko ñàkk. Kon Mame Ndiaye, elle n'a qu'à se taire. Au moment où je vous parle, nit ñaa ngi naan bu wàccee aéroport ñu jàpp ko. Bu wàccee aéroport kenn du ko jàpp. Mën nañ ko convoquer pour laaj ko situation bi nan la demee, mu wax ci xalaatam, ay mots yu gàtt et précis avec son avocat, point barre. Dañ koy bàyyi mu ñibbi. Saagawul, deful dara, avertir nañ ko pare, yem na fa. Mais Adji Mass dafa am ay avertissement, da ngeen a fàtte loolu. Lan moo tax Sénégalais duñ waxante dëgg? Lan moo tax ngeen bëgg a ruux Mame Ndiaye Savon ba Mame Ndiaye Savon génn? Ak bu génnee lan lay wax? Adji Mass moo jël ay responsabilités am, taxaw mu jaral ko guerre ba ñu taf ko, mu yéeg fa di saagante ba procureur bi jot ci autosaisir. Kon elle n'a qu'à payer les pots cassés. C'est pas une obligation, une sine qua non que Mame Ndiaye Savon daf ko war a jëlal avocat, que Mame Ndiaye Savon dafa war a génn wax. Mame Ndiaye Savon du génn wax ndax sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Su génnee wax, buy wàcc aéroport ñu koy tëj ci kaso bi. Loolu mooy dëgg bi. Elle a déjà averti. Loolu mooy dëgg. Elle n'a qu'à se taire, jël coow li teg ko fële. Zal Mbaye gis nañ ko fi ak Nogay, bañ leen ba ñuy taxaw fii di jàppale Mame Ndiaye Savon, di naaw ci siisi, toog di yuuxu ci kaw fauteuil yi, di wax di naaw, bañ leen yóbboo dañ leen a dóor ci kaso bi. Lan moo tax génnuñ ci coowu Mame Ndiaye Savon bi? Du ñu àtte dëgg tey waxante dëgg.
Ku bëgg Mame Ndiaye Savon na ko wax ne ko na toog ci ruxam, su wàccee mën naa am convocation mais du am benn arrestation. Na dem wuyu ji expliquer leen cool yi ni mu demee, ndax fort probable mën na am convocation, mais convocation bi daf ciy génn ak jàmm ak salaam, ndax lañ ko aaye defu ko, la ñuy bañ ci réew mi defu ko, saagawul kenn, deful lenn lenn, te injure publique la ñuy aaye, outrage ak diffamation, te Mame Ndiaye Savon deful yooyu yëpp. Coow li dañ ko cee tudd rek. Na jël avocat ak mu ñàkk jël avocat, il faut essayer de comprendre l'amitié et la connaissance. Sénégal yéen da ngeen di jaawale benn mbir. Mame Ndiaye Savon biñ jàppee Zal ak Nogoy, gis nañ xaalis bi mu ci def, gis nañ taxaw bi mu ci taxaw, mais est-ce que relation boobu moom la am ak Adji Mass? Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Te yéen problème boobu ngeen am, xam amitié ak li nga xam ni mooy connaissance. Mame Ndiaye Savon ñàkkul lu mu ko jëlalee avocat, Mame Ndiaye Savon ñàkkul avocat bu mu xam. Mame Ndiaye Savon mën na jël sax avocat wam, même bu yorul xaalis sax, ne avocat bi demal nga plaider ma lii ba ma ñibbisi. Mais loolu yëpp bu ko deful, c'est parce que il y a anguille sous roche. Il faut que ngeen tey. Mame Ndiaye Savon, elle n'a qu'à se taire parce que les risques sont gros. Parce que Mame Ndiaye Savon actuellement elle a 90% pour aller en prison. Avertir nañ ko ba pare. Adji Mass bii ngeen di wax, Adji Mass du génn. Kooku foog mu leer ci seen bopp, ndax Adji Mass dañ ko avertir, avertir laat ko. Pour le cas ci arrestation bi ngeen di wax yaayu Mame Ndiaye Savon, maam yaayu Mame Ndiaye Savon Miss dafa saaga, dafa saaga nit ñi di ko di monter naan nañ dem jëli. Xool leen cette méchanceté gratuite, nañ dem jàpp yaayu jàmbur, jàpp yaayu jàmbur dugal ko ci kaso bi, te après yéenay toog naan nit du yéene moroomu nitam kaso. Et pourtant vous les Sénégalais yéen a koy def. Yéen bu ñu jàppee Miss lan la leen di wàññi? Te Miss mënuñu ko jàpp ci benn injure. Su demee aussi dem wuyu ji, c'est pas une arrestation, c'est une convocation tout simplement. Bu demee wuyu ji convocation bi, bu demee li ñu koy wax mooy lii, mu expliquer leen, ay avocat am expliquer, mu jeex, mu ñibbi waat këram. Kës bu mu ko defati. Kuy yaakaar ñu jàpp Miss da ngay nax sa bopp. Seen méchanceté gratuite boobu dindi leen ko, ngeen teg ko fële te ngeen xoolee ko comme seen yaay. Kenn bëggul ñu tëj sa yaay ci kaso bi. Seen soxor gi lan la? Seen jikko ju bon ji lan la? Benn saaga ndey ngeen taxaw ne kii saaga na ndey, kii saaga na ndey. Sénégal kan moo fa saagawul ndey? Sénégal kan moo fa déggul papaam saaga ndey? Kan moo fa déggul yaayam saaga ndey? Sa biir kër gi nga dëkk sax nit ñi dañ fay saaga ndey. Mais pourquoi vous êtes méchant à ce point? Cette méchanceté, cet acharnement sur la mère de Mame Ndiaye Savon. Man je ne suis pas Mame de, mais bu dëgg jotee damay génn, dama koy wax. Na toog fa mu toog, bu mu def benn déclaration, bu mu bind, bu mu wax, bu mu wax ak kenn, na toog jàpp njàmburam te xam ne dafa nekk ci yoon, te yoonam bii heure buñ ko kalgalee ba mu daanu, ndax dafa bëri ay noonu. Yéen di def yëpp ay pexe noonu la, ndax ku bëgg Mame Ndiaye Savon doo ko wax ne ko génnal, doo ko wax ne ko génnal, déedéet. Kon Mame Ndiaye Savon elle n'a qu'à se taire. Su wàccee, bu demee këram, buñ ko joxee convocation mu dem wuyu ji, buñ ko ci laajee xalaatam mu ne nii la demee, damaa xëy suba lii ak lii ak lii ak lii am, point barre. Waxu fi lu garaaw, waxu fi lu rëy, kenn mënu koo jàpp ndax kenn amul preuve boo jàppee Mame Ndiaye Savon. Kon yéen ñi bëgg Mame Ndiaye Savon, dalal leen seen xel. Miss nag saaga na, nit ñi dégg nañ saaga yi, mais bu leen ko yemale ak cas bi nga xamante ni nii moom mooy kaawu yaayu Mame Ndiaye Savon. Bu leen jëy mère Aïssatou boobu seetkat boobu noonu di ko yemale ak kaawu Mame Ndiaye Savon, c'est diamétralement opposé. Mère bi jàppewuñ ko ci saaga kese, dafa wax pour ñu dem rayi Modou Yacine. Kon bokkul. Kon bu leen wax ne bu ñu jàpp Adji Mass dañ ko avertir ñaari yoon, Miss kan musu koo avertir. Kon da leen yemale lu yem. Comparaison n'est pas raison. Yéen kan moo taxaw am sañ-sañu jàkkaarloog sa yaay yéeg ci réseaux sociaux bi, sa yaay saaga ci réseaux sociaux bi, te seen yaay yi bés bu ne ñu saaga ngeen dégg ko. Lan moo tax du ngeen enregistré seen yaay ngeen dugal ko ci réseaux sociaux bi, saagaam yi mu leen di saaga? Yéen a ngi téléphone, yéen a ngi moom vocal, mais enregistré leen seen yaay bu fekkee yéen jaral na leen ngeen yéene yaayu jàmbur kaso. Vous êtes tellement méchant. Seen mbonte gi ngeen nekkee bés bu ne seen yaay daggal leen saaga ndey, mais laal leen enregistrement bi ngeen dugal ko ci réseaux sociaux bi. Yaayu Mame Ndiaye Savon bu ñu ko jàppee lan la leen di coûter? Lan la leen di coûter?
Lan la leen di coûter? Lan ngeen ci am? Vous allez gagner quoi? Ngeen am yaay mu am yaay, ngeen jël seen yaay làq ne yaayu jàmbur dañ ko war a tëj ci kaso bi ndax saaga na. Mais est-ce que vous vous entendez parler des fois su ngeen di wax? Lan moo tax Mame Ndiaye Savon war a fayal avocat kii di Adji Mass, te Adji Mass yor xaalis bu mën a fayalee boppam? Kuy ndekkee 25 000 francs, xam nga ne ñàkkoo loo fayee avocat. Lan moo tax Mame Ndiaye Savon di jël xaalisam di ko fayal avocat? Mame Ndiaye Savon ba mu nekkee Nogay Kara ak kee, xam na ne ñi amuñu doole jël avocat, pourtant jëlal na leen avocat, taxaw na leen, lu ne defal na leen ko. Bi ñu génn tamit gis nañ lim ci def, ni mu leen accompagner. Loolu nit ku baax moo koy def. Mais daf ko war a jëlal avocat, daf ko war a taxawu ndax moom la doon xeexal.
Waaw, Momar Ndiaye nag, boo waxee nag ngir Yàlla.
Kan moo ko
Nag doo pause nag, nit ñi wax nag, ndax Momar Ndiaye nag yow.
Ah, bu ngeen ma bàyyee fajar, bu ngeen ma bàyyee fajar laa jëm. Xaaral ma tëj micro bi.
Nag nawle nag, nawle tamit nag, nawle nag, mayal nit ñi wax nag, parce que nag sànq ba tey nag yaa ngi wax nag. Yow nawle lalal basang, maa ngi lay nuyu bu baax, di la wax ni la live bii nga def nii, li nga war a wax mooy gis nga ñun jigéen ñi dañoo war a bàyyi nekk emprunté jeeg. Gis nga fii kaso kenn yéenewu ko kenn, waaye gis nga Adji Mass ci boppam, yow mënoo def quatre intervention. Yow man mi nekk Europe, yow Momar Ndiaye nga nekk Europe, xam nga di ci quatre intervention, ndax yow góor nga, defoo chirurgie, waaye jàng nga, sa xel mi day use te xam nga lan mooy intervention. Yow mënoo am quatre intervention chirurgicale, nga dindi say ween, dindi say graisse, yokk say taat, dindi graisse ci sa biir, taxaw taxaw, nga xam ni yow déjà pour faj la rek fii ba 10 ans du la taxaw wér, nga toog naan da ngay nekk ci TikTok bi, nekk empreinte jéeg di saaga ndey. Qu'on se dit la vérité, gis nga fii kenn yéenewul kaso kenn, waaye Adji Mass ci boppam empreinte jéeg bi mu nekkee moo ëpp, empreinte jéeg bi mu nekkee moo ëpp coow lu Maam Ndiaye Savon nekk mu dugg ci. Te bu jëlee coow li, au lieu maanaam mu xool lu muy wax, day taxaw di wax ay bal, di dagg saaga ndey. Xam nga lan nga war a yow, lan nga war a wax tey yow Momar Ndiaye, pour xamal leen ni leen gis nga instant yi dëkk bi, maanaam instant yi nguur gi fi nekk, nguur gi du nguur yooyu noonu, du nguur gi fi nekkoon. Nguur gi léegi ak nguur gi fi nekkoon dafa wute. Mënoo taxaw yow nekk emprunté jeeg, boo duggee ci live di wax, di dagg saaga ndey, di saaga nit ñi, nga foog ni yow saaga yooyu ngay saaga noonu dañ koy jël en plein live, ñëpp di ko dégg. Yow kooku su demee plainte la, mais dañ lay woo, mais police dañ lay woo. Qu'on se dit la vérité, parce que sànq ba tey Momar Ndiaye yaa ngi wax naan ay soxor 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 amu fi. Dañoo ni boo bëggee Maam Ndiaye Savon danga koy wax dëgg fii, danga koy wax dëgg, parce que yaa ngi taxaw nga ni ba ci biir kër yi seen yaay day daggi saaga, mais yaay Maam Ndiaye Savon heure bi da ko waru ko muy taxaw ci réseaux sociaux yi di dagg saaga ndey. Gis nga yow soo amee doom ji sikk ju mel ni Fatoucha, doom joo xamante ni du wanal kenn, da ngay jéem a jël sa doom recadré ko. Ñun mën nañoo nangu Maam Ndiaye taxaw, Maam Ndiaye Savon taxaw ci suñu digg bopp bi di ko day, waaye duñu nangu maami yaay Maam Ndiaye Savon duñu rey nag, duñ ko nangu de, parce que ñun mënuñoo supporter dëgg-dëgg Maam Ndiaye Savon du ñu def lu nekk, ñu war a muñ loolu. Yaayam ñëw tàllaay fam di daggante saaga ndey. Li nga war a wax mooy yaay Maam Ndiaye Savon lii mu nekkee, li mu def nii moo ko warut, parce que mag la, dafa war a defar. Moom moo war a ay xale.
Léegi Fatoucha, Léegi Fatoucha.
Gis nga Momar, sànq ba tey yaa.
Non, bi nga ma daggee damaa taxaw, bi nga ma daggee damaa taxaw. Defal ndànk, da nga wëlbati samay wax, defal ndànk rek, xaaral, da ngaa wëlbati samay wax, defal ndànk.
Ñëwal.
Da nga wëlbati samay wax, bul encouragé yaayu Maam Ndiaye Savon ci saaga yi. Bañ naa ba ne benn yoon lañ ko dégg mu saaga.
Ah, da
Xaaral rek, xaaral rek, waa defal ndànk.
Da nga ni da ngeen a bon.
Waa lala doo organiser débat bii, kii dafa bari wax. Yow li ma wax ci soxor am na wala amul? Gisoo fi.
Déedéet, demeewul noonu de.
Da ngay déglu.
Maa ngi lay déglu.
Voilà, léegi lala li ma doon li may expliquer mooy xaaral, xaaral, non, xaaral, man du ma toog fii di jookar maajoor ak ay jigéen. Yow man nee naa la damaa changé programme. Damay wax li may wax, wàcc bàyyi ko fi mu wax ba fajar.
Man de non, du ma fi waxante.
Soxor am na.
Wax rek ma tontu la.
Dama ne soxor am na. Soxor mënta weesu di focus ci pour ñu jàpp yaayu Mame Ndiaye Savon. Loolu lan la? Loolu du soxor. Gis ngeen ko wala gisu leen ko? Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Mais loolu ma wax, c'est tellement simple comme bonjour. Man bu leen mën a dëpp samay wax, ndax li may wax dafay am ay argument. Live bi nit toog na fi, ñeneen ak ñeneen yéeg nañ fi di appuyer à ce que ñu jàpp yaayu Mame Ndiaye Savon. Mais loolu c'est de la méchanceté gratuite.
Pourtant loolu laa wax te kenn mënu koo dindi. Elle a fait une erreur, elle a fait injure publique, c'est pas grave.
Ah, c'est pas grave.
Parce que nekkul ne.
Yow boo defoon injure publique dañ lay bàyyi, Momar Ndiaye. Yow soo defoon injure
Man taxaw naa, man taxaw naa, man taxaw naa taxaw. Yow bu fekkee Europe nga nekk, mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk Europe ba pare xamu leen seen droit. Man taxaw naa saaga policier.
Non, ne dis pas ça, ne dis pas.
Taxaw naa saaga policier. Fii da ngay saaga policier du mujj fenn. Fii da ngay xam lan la ñuy bañ loxo bu jóg, mais da ngay taxaw saaga policier du mujj fenn. Moo lay wan ne tu ne comprends rien du tout. Xamoo sax yaa ngi Europe, xamoo sax ni système bi di doxee. Saaga du dara en Europe. Beneen affaire bi ma ciy yokkaat mooy li ma wax nii erreur la. Bu demee wuyu ji, ña ko fi def ñëpp dañ leen a avertir, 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 avertir la, avertir leen. Léegi nag ku yaakaar ne dañ ciy jàpp miis lii da ngay nax sa bopp. Ku yaakaar ne Mame Ndiaye Savon bu ñëwee ngeen ñu jàpp ko da ngay nax sa bopp. Ak Mame Ndiaye Savon lan la leen sonalee? Du dul jël alalam di jënd di jaay, di voyager di ñëw di jënd di jaay. Mame Ndiaye Savon dafa dem kër kenn, dafa dem sonali kenn. Mame Ndiaye Savon dafa toog di leen laaj xaalis ba ngeen naan Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal, yaayam bëggu ñoo sonal. Fii ñaata nit a fii saaga? Kon ñun suñ saaga yi sonalu leen yéen. Ah, saaga yaayu Mame Ndiaye, benn saaga yaayu Mame Ndiaye moo leen sonal. Ak Mame Ndiaye Savon lan la leen sonalee? Lu leen Mame Ndiaye def? Lan ngeen jote ak Mame Ndiaye? Lu dul tàllaay fa mu nekk ci ay liggéeyam, jël ay nit, jël leen ñuy liggéey. Yéen lan ngeen def? Yéen ban secteur privé ngeen fi ubbi? Lu dul ubbi seen làmmiñ yi di wax rek. Lan ngeen fi def? Li Mame Ndiaye Savon def defu leen ko. Li Mame Ndiaye Savon tabax tabaxu leen ko. Oto yi Mame Ndiaye gaare gaare wu leen ko. Ngeen naan Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal. Mais loolu tamit c'est de la méchanceté. Koo xam ne nii mu ngi yokku, mu ngi yokku, yokku gi mu leen yokku ba mu leen sonal. Lan ngeen bëggoon? Mame Ndiaye Savon dafa ñëw ci yéen ne leen jox leen ma 1000 francs, dafa ñëw ci yéen di leen leb. Mais il faut être sérieux benn moment bi tamit.
Yow Momar Ndiaye, yow Momar Ndiaye, emprunté jëng nga nag, yow emprunté jëng nga, mënoo yor say xuur.
Merci beaucoup lalal lalal, maa ngi wàcc. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Su ma sañoon nag toog fi ñu yàgg ñu waxtaan lu bari, ndax tamit defe naa ne waxtaan bi c'est très important, ndax loolu nga woote ku nekk na wax xalaatam. Mais dama ne képp kuy wax naan Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal ba pare yaayam ñëw ba pare bëggu ñoo sonal, franchement man damay seen foofu benn méchanceté. Mame Ndiaye Savon deful lenn lu dul ubbi secteur privé, commencé ci jaayum ndox, commencé ci upp wantaay, di takk ay mbuusu ndox di jaay 15 dërëm ba yegg si fii mu yegg si nii, sans l'aide de benn personne bu nekk ci TikTok bi, di jaay, di lijjanti boppam, di dem di ñëw, di dem ba samp li mu samp, jaar fi mu jaar yëpp. Ñëwul ci benn Sénégal ne lebal ma 10 000, ñëwul ci benn Sénégal lebal ma 15 000, di ubbi secteur privé, di jël ay nit di leen fay, ñooñu di dimbale seen i waajur, di ci faj seen i soxla. Est-ce que ñoom jigéen ñi nekk ci télé, jigéen ñi nekk ci réseaux sociaux bi def nañ ko? Mais chapeau à Mame Ndiaye Savon. Ah, bu fekkee loolu moo leen sonal, di ngeen dagg ndax seen xol yi dana dagg, ndax risquma inalaahi, wërsëgu jàmm bi Yàllaa ko yor. Il faut être sérieux benn côté. Cette méchanceté là moom laa bëgg ngeen bàyyi ko. Gis nga nit, Yàlla sa biiru yaay la lay joxe wërsëg li nga war a am sa àdduna. Su ngeen yëboo ngeen xóoyal glace tëmbal naan te toog di ko seetaan. Bu ngeen yaakaaree bu ñëwee ñu jàpp ko, da ngeen dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Su ngeen yaakaar ne dañ tëj mis, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Mais ce que je peux vous confirmer mooy Adji Mass tey du ñibbi këram. Maa ngi bàyyi tëj jox Penda mu doxal ak ñi bëgg a wax.
Moo ma jaaxal kat. Momar, yow li ngay wax am na solo, nga bàyyi nga continuer. Li ngay wax am na solo, macha Allah. Continuer ba ci kanam rek. Li ngay wax am na solo.
Non mais Penda nag wax dafa métti nag. Yow tamit dag may awu kay, yow kay ñëwal rek, amal loo ci sànni rek, ndax tamit man gisuma lu Mame Ndiaye Savon def. Franchement Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal, yaayam tamit bëgg a ñëw sonal ñu. Yaayu Mame Ndiaye Savon dafa dem ci kër jàmbur yi. Mame Ndiaye Savon dafa dem lebi kenn. Mame Ndiaye Savon dafa sonal kenn. Lan la leen sonalee? Plateforme am la taal di jaay jaayam. Bu leen neexul du ngeen faxas ndànk ngeen dem, am na ñeneen ñuy taal di seetaan, du ngeen dem ngeen seetaan yi feneen.
Waaw Mooma.
Def.
Mooma.
Waaw.
Mooma, ça va? Yaa ngi si jàmm? Momar, wax nga fi
Waaw, ñu ci jàmm Daba Sarr.
Wax nga fi deli sànq Mooma ña ici c'est au Sénégal. Momar, bu wax soo waxee ne saaga du dara, xale suñ ko déggee dañuy gën di saaga.
Waxuma saaga du dara de, Europe laa wax. Bàyyi leen bu ngeen déggee ne damm na. Man lii mooy man si lii mooy sama problème ak yéen. Europe laa la wax ne la saaga du dara, da ngay jàkkaarloo policier saaga ko.
Sénégal Waa Momar, ñun Sénégalais lañ Dañuy xam nga gisoo fi tubaab bu dugg.
Waa defal ndànk, waa xaaral, defal ndànk. Waa xaaral, waa xaaral, defal ndànk.
Momar, gisoo fi tubaab bu dugg de.
Waa defal ndànk, defal ndànk, ma Saaga defal ndànk.
Tubaab dugg fi, chinois dugg fi. Ñun ay Sénégalais lañ, kon bul wax saaga xoolal.
Xaaral, xaaral, defal ndànk. Waa léegi xaaral. Voilà, léegi Exemple bu ndaw.
Momar, may ma rek.
Damay siis nga may ma ma siis te dem jaay.
Ma jox la exemple bu ndaw, xaaral ma jox la exemple, xaaral ma jox la benn exemple, bul wëlbati samay wax, xaaral ma jox la benn exemple. 2000 personnes fi ne, dama ne télé yële ngeen, télé yi ngeen toog Sénégal di ko seetaan,
Kii kenn ëlbatiw sax.
Mais soxna si doo déglu ba kii pare lan la?
tubaab yi di jouer film.
Tëj leen seen micro yi waaye. Momar, may ma tuuti, may ma tuuti. Tëj leen seen micro yi, lii lan la? Du ngeen dégloonte. Bu leen yàq live bi. Ah Momar, continuer. Bu leen yàq live. Ñëwal, ñëwal.
Waaw, gis nga nu mu tuddati mooma lalal basan.
Non, man du ma débat bi, lalal taalul débat bi pour man. Yow waxal ci débat bi rek, participer.
Waaw.
Man sama xalaat laa wax, amal sa xalaat nga wax ko.
Waaw.
Man du ma débat bi, man lalal tagul fii Momar Ndiaye pour ñu wax ci Momar Ndiaye. Man dama yëg wax sama xalaat, boo amee sa xalaat wax ko, bàyyil sama tur.
Waaw. Waaw, mënuma laa bàyyi nag parce que yow yaay wax mooma soo waxee ñu tontu la. Man su ma waxee lu ma war a wax da nga may ne daba
Mais man sama xalaat laay wax, sama xalaat laay wax, man sama xalaat laay wax.
Soxna si, soxna si, xaaral.
C'est
Soxna si, waxal ci
Xaaral
compliqué na nag.
débat bi.
xaama wàcc.
Wax waxal ci débat bi.
Baa ma wàcc comme mooma bëggul dégganteeg ñun.
Lalal parole.
Garaaw.
Ça va?
Ça va, nuyu naa leen yéen ñëpp. En fait man li ma amoon pour wax ko laa ma li ma ci bëggoon wax yëpp sax Momar wax na ko, parce que déjà femme bi yëg sànq li mu wax loolu du waxu nit.
Fay nañu.
Ndax nit ki boo nee mënu fi nekk duñu sonal, après yaayam ñëw duñu sonal, mais nit ki TikTok bi ñaata live ñoo fi, yow instant bi yaa ngi live, plus de 2000 personnes ñoo ngi fi, mais am na ñeneen ñuy live. Man tey mënuma laa romb ne yow danga may déranger rek automatiquement dama la war a singali. Non, dama lay bloquer ma dem sama yoon feneen. Nit ki bu lay déranger danga koy bloquer. Nit ki loo yéenewul sa yaay doo ko yéene yaay jàmbur. Mame Ndiaye Savon patati patata, bloqué ko nga nekk si leneen. Mais ñoom acharnement bi yëpp parfois faux compte yi sax yow doo comprendre, parce que nit ki mu ngi def commerce am ci rukkam di wàccee ay bagage am kase commerce bi carrément. Maam ci côté yëpp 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 lay déranger, te moom loolu la mënul xam, parce que maam moom fi ko Yàlla teg sax moom xamu ko. Ndax déjà premièrement moom détail yu bëri waru see dugg. Maam man su ma nekkoon moom bu ma romboon nit saaga ma ndey, barki Seydina Muhammad du ma la tontu, parce que damay xam fi ma Yàlla teg ak li ma Yàlla darajalee ak sénégalais yi nuñ ma bëggee ak nuñ ma fonkee teg ma seen xol. Mais yow da ngay gis sénégalais boo xam ne day toog fee yenn nit ñu koy saaga wala di ko wax dara, xola boo duggee seeni page ay 10 abonnés, 20 abonnés, 30 abonnés, parce que da ngay xam ne lii ay faux compte la, ay nit ñoo xam ne doo xam ne sax mooy loolu. Mais moom tey jii su ma nee yow da nga may déranger dama lay bloqué, c'est simple, parce que TikTok bi benn nit kese nekku fi, ñu nekk ci leneen. Mais nit ki mënu fay nekk nekkoon ci li mu nekkoon démb ak bërki démb. Mame Ndiaye depuis kañ la nekk si TikTok bi? Ba pare Yàlla bindul nit ko parfait, fii ku ne am nga sa défaut, am nga sa sikk. Mais sénégalais bu la singalee singali na la, bu la jéppee jéppi na la, booy jaay jarle woo sax, boo xëyee pour yow Mame Ndiaye Savon moo tax jarle woo, boo xëyee war a ndékki ndékki woo sax pour yow Mame Ndiaye moo tax ndékki woo, bu la sa jëkkër meree Mame Ndiaye moo tax. Ñoom daal dañoo jël Mame Ndiaye teg ko foo xam ne ku ñu wokk sax danga naan Mame Ndiaye moo tax ñu wokk ma. Pour lan? Classé ko, man bëgguma la, bëgguma la, ñu balaak nit ñi la bëgg, jeex na tàkk, c'est simple. Ba pare yaay jàmbur boo ko yéenee naan diw dafa saaga wala patati patata, fii ñun ñëpp suñu kër yi suñu yaay yi dañuy saaga keneen ak keneen. Bu sa yaay saagawul, sa yaay am na sœur buy saaga wala nga am tante wala bàjjan buy saaga. Hypocrisie rek moo fi nekk. Certes sur des réseaux sociaux c'est interdit, nañ ko moytu, nañ ko moytu, nañ ko bàyyi. Mais toog di bëgg a singale nit ndax lan dama koo jéppi neexuma, waaw nañ ko daaneel, nañ ko daaneel parce que kii depuis mu nekk fi jaayeetuñu jarleetuñu, maam tànka jaraluñ duñu jaral, maam tànka deful lii duñu def lii. Tamit nañ waxante dëgg, à la fin day mujj soof nit ki defu leen dara. Moom bu taalee live am bëggoo ma xoola bloqué ma, bu ñu paree dañu nekk si jàmm. Yenn site yuy dagg sax buñ ma dagg-daggee bul ma seetaan, tëb ma dama sa yoon. C'est simple comme bonjour. Mais sénégalais mooy gis benn nit rek singali ko. Gis nga suba suba Mame Ndiaye bu xëyoon jiw mburu ak chocolat sax tey ñu dee marque chocolat boobu la ñuy jël singali chocolat ba. Ndax lan? Mame Ndiaye bu subaa bu tuddee beneen tur ñu ne Mame Ndiaye, Mame Ndiaye ku xëy amoo dépense sax ne Mame Ndiaye. Nañ ko bàyyi ngir Yàlla, man bëgguma la, classé ma, classé ma ñu ne ci jàmm, c'est simple. Lalal maa ngi wàcc. Momar nuyu naa leen yéen ñëpp, merci beaucoup.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay Miss Carter, kàddu yi am na solo. Ma revenir ci kër joojo bi ngeen di mentionné nii ci commentaire yi, bu fekkee la permettre na ma ko. Dafa am lu ma fa bëgg a leeral rek, benn éclaircissement pédagogique bu ma fa bëgg a def. Joojo dafa génn publicité këram, Yàlla na ràpp ak jàmm. Automatiquement ñu jël wax ji viré ko ci Mame Ndiaye Savon, naan bëy bi li mu lekk bay cëppi cëppi xar mi lekk na ko ne nemm. Mais xanaa gisu leen immeuble yi ñeneen ñi di tabax? Lan moo tax immeuble yooyu jëlu leen ko ngeen def ci concurrence? Lan moo tax ngeen focus rek ne kër gi rek day métti Mame Ndiaye Savon rek, nañ pousse Mame Ndiaye Savon ci kër gi? Mame Ndiaye Savon lan moo ci yoonam ci kër bi joojo di liggéey daf ko fekkee? Waaye yéen léegi du ngeen dem ngeen uti kër gu mel ne kër joojo bi, wala ngeen dem uti kër yu mel ne kër Mame Ndiaye Savon ak oto yi Mame Ndiaye Savon, ba pare nekk chef d'entreprise di fay ay nit. Pourtant coow li yéen a ko indi, yéen a def loolu noonu.
Yéen a dajale loolu noonu. Kii génn rek ngeen daal di daw rek door ko ci kaw Mame Ndiaye Savon. Vous êtes des naafeq. Vous êtes des personnes yoo xam te ni lekku leen, naanu leen, bu ngeen sawee du ngeen siital, mais toujours ay problème ngeen bëgg, ay polémique ngeen bëgg. Bu njëkk nit da daan roy ci nit mu am lu baax, mu daw jéem ko utali boppam wala mu utal ko yaayam. Mame Ndiaye Savon exemple la, référence la, barki Alxuraanul karim. Li muy def ci jigéen yomb naa, góor sax mënu ko. Mame Ndiaye Savon am na góor ñu mu mën, li ñu naan jigéen ju mën góor. Yéen gis ngeen, man du ma yéeg live fu Mame Ndiaye Savon, du ma défendre Mame Ndiaye Savon, du ma wax ay waxam. Man su bal yi tàkkee damay génn taal sama live, même bu dee cinq personnes may seetaan, ma wax ay bal fay sama live. Mais li ngeen di def nii, méchanceté gratuite la. Yàlla nag li mu dogal ci doomu aadama bi kenn mënu ci dara. Di ngeen sonn, di ngeen matt seen bakkan, di ngeen am problème, mais xoolal, du ngeen ci mën dara, dara du ngeen ko ci mën. Yàlla bu nee waaw, boo yëboo nga ne waaw te nga noppalu. Mame Ndiaye Savon daf leen a sonal. Lan la leen sonalee? Ay këram la leen di wan, ay biens la leen di wan. Loolu Yàlla moo ko bind ba mu nekkee ci biiru yaayam, ndax malaaka bi yor sa wër sa 40 jours bu jotee day ñëw bind li mu war a bind ci yow. Mame Ndiaye Savon teraangam bu waree nekk ay milliards, ay immeuble, ay HLM, mu ubbi ko tabax ko, day am par force, kenn mënu ci dara. Kon noppalu leen. Mame Ndiaye Savon lan la leen sonalee? Kuñ ne Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal, lan la leen sonalee? Liggéey, am xaalisam, tabax ay këram, jënd otom, wane ko, takk ay oram. Au lieu mu def loo xam te ni jigéen ñi ñu ngi koy def, di taxawaal ak lu ne mu def, duggul ci loolu. Ñu koy seen ci jàng yi, di ko seen Tuuba, di ko seen muy yokk li nga xamante ni moom mooy diine ci en tant que jigéen xale. Kenn déggu ko ci lu ñàkk fayda, kenn déggul ñu naan góor gi moo koy tëddee, kenn déggul ñu naan mu ngi farantu fii, mu ngi farantu fii, te pourtant mënoon na ko. Et pourtant yéen ci loolu ngeen nekk, yéen ci loolu ngeen nekk. Te li Mame Ndiaye Savon yor, yoru leen ko, ngeen topp ko rek di acharné wu ci moom. Mame Ndiaye Savon bu ñu nee ne lan leen def, lan ngeen di wax? Lu dul day taal plateforme am te toog di waxtaan, dafa saf xorom, dafay reetaan, di njaay njaayam. Mais c'est normal, marketing et management loolu la. Da ngay taal sa live, ruube, wax say wax, neexal sa waxtaan, di lijjanti sa bopp, jël ay nit di leen fay. Yéen da ngeen a mën a fay benn nit, da ngeen a am lu ngeen fayee nit, mais ku ko ci mën essayer. Magasin yaa ngi noonu, diw yaa ngi noonu, boutique yaa ngi noonu, étage yaa ngi noonu, 4x4 yaa ngi noonu, L200 yaa ngi noonu, def leen. Màggal gaa ngi noonu, def leen. Sa yaay ngi noonu, nga jënd, nga jël kër tabax dugal ko fa, def leen. Mame Ndiaye bu leen di sonal, xanaa lan leen di sonalee? Damaa soxla 100 000, may leen ma 100 000, may leen ma 200 000, may leen ma 300 000, wala lu ne mu dugg ci. Mame Ndiaye Savon ñëwul seen kër, waxul ak yéen, njaayam ci la ne, jël ay nit di leen fay xaalis. Te li gën a graaw nag mooy li ngeen comprendre, xam ngeen mooy lan? Mame Ndiaye Savon mu ngi dimbale ay yaay ak ay papa yu bari ak ay rakk ak ay sœur, ndax ñaxam mu ngi tënk, mu ngi dem bay tënk ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci entreprise am boobu noonu. Te ñooñu xaalis boobu noonu buñ ci jotee dañ koy jox seen i yaay, dundal seen yaay, may ci seen frère. Kon mu ngi participer ci économie réew mi. Mame Ndiaye Savon moom moo xamul boppam rek de, mais bu ngeen xamoon lan mooy doxal réew, Mame Ndiaye Savon bokk na ci ñuy participer ci ñuy doxal réew. Tubaab yi fii nii soo xoolee, même boo yoree bitig bu ndaw dañ lay respecter, favoriser la pour may la doole. Sénégal ñoom ñoo xamul ak yelleefu doomu aadama. Mais Mame Ndiaye Savon instant bii nii dafa nekk icône boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel en tant que xale. Toxul, naanul, cagatuwul, wëndeeluwul. Lan lay def? Liggéey. Li muy liggéey yéen a ngi ciy teg seen bët, nëbbu leen ko. Yéen li ngeen di liggéey da ngeen koy nëbbu, ndax ay caga ngeen, ay makkarookat ngeen, ay baalikat guddi ngeen, ay luyekatu appartement ngeen guddi, nekk ci appartement yi di dugal ay góor ñu leen di tëddee suba ngoon, guddeeg bëccëg. Wax ngeen loolu. Ak tamit yeewu jël sa compte dugg di saaga nit, di saaga ay gor. Ce moment là Mame Ndiaye Savon mu ngi dem di liggéeyi. Ce moment là Mame Ndiaye Savon mu ngi calculer ay nit yu koy calculer salaire yi mu war a fay par weer. Ce moment là Mame Ndiaye Savon mu ngi jël ay avion di dem Chine di ñëw. Mais def leen ko. Su ngeen bëggee tontu Mame Ndiaye Savon, ci loolu ngeen koy tontu. En ce moment là Mame Ndiaye Savon mu ngi am yeneen activité yoo xam te nii ak leneen loo xam ne nii bëgg na ko def ci futur bi, mais réaliser gu ko, xamu leen ko. Mais yéen lan ngeen réaliser? Mame Ndiaye Savon dafa bon, Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal, yaayam daf ñoo sonal. En ce moment là bu ngeen lekkee du ngeen añ, bu ngeen añee du ngeen ndékki, seen yaay yi kër yañ nekk baaxuñu. Loolu moom mooy dëgg bi. Ngeen baal ma ci kàddu yi nag bu fekkee am na lu fi dënk, mais vive Mame Ndiaye Savon, respect.
Ci taxawaay bi nga taxaw digg Sénégal. Ndax xale nga, mënoon ngaa jaay sa bopp. Xale nga, yor nga xaalis, mënoon ngaa dugg local oo local, mënoon ngaa jaay sa bopp lu ne nga ne ci. Ndax yor nga xaalis bi, yor nga lépp, mais sa xaalis mu ngi law bay teq yeneen nit. Loolu moom mooy dëgg bi. Loolu laa leen bëgg ngeen wax. Pour le cas de yaayam nag, yéene néeg la boroom a cay fanaan. L'erreur est humaine, ñëppay def erreur. Def na erreur, jarul acharné wu ci nañ ko jàpp, nañ ko tëj, ndax ku jàpp kii, jàpp kii, jàpp kii, di yemale ay cas yoo xam ne nii bokkul pour aggraver la situation, pour ñu jàpp yaayu jàmbur, nga làq sa yaay teg ko ci ruq bi. Bëggoo ñu jàpp nga bëgg ñu jàpp yaayu jàmbur. Cette méchanceté là, cette méchanceté là, non, franchement man je ne reconnais plus mon Sénégal, je ne reconnais plus mon cher Sénégal. Lalal maa ngi tëj micro bi.
Paula ñëwal. Paula, Paula. Non, non, yéen comprendre leen de. Fii débat d'idées la. Fii débat d'idées la. Xam ngeen débat d'idées, ku nekk da ngay wax li nga xalaat rek, voilà. Non, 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 non.
Mooy lalal débat bi jafewul sax, débat bi jafewul sax. Débat bi c'est tellement simple à comprendre. Sujet la ñu teg, ku ci am looy wax ñëwal nga wax ko. Ku ci ne Mame Ndiaye Savon daf ñoo sonal wala Mame Ndiaye Savon lii wala ñu dañoo war a jàpp miss, mais yéegal nga joxe les raisons pour laquelle. Boo ko joxee raisons yi, après ñu déglu la. Soo waxee ba pare, après nit ñi dinañ jël seen temps de parole, après dinañ la tontu. C'est tellement simple comme bonjour. Te li ñuy wax nii mooy vérité bi, mooy li nit ñi di teg seen bët di ko gis. Xëy na kay ñeme wax wala ragal a wax moom moo fi nekk nii rek. Ndax soo waxee ñu ne apprenti jeng nga, soo waxee ñu ne la lii, soo waxee ñu ne la lii. Mais Momar moom li mu war a wax daf koy wax. Momar man je m'en contrebalance ci li nit ñi di xalaat ci man wala li ñuy wax. Mais la vérité, ça se dit quoi qu'il en soit. Mame Ndiaye Savon tey ni mu taxawee ci réew mi, ku sañoon taxawee noonu ci réew mi. Beneen affaire bi ci topp lalal mooy Adji Mass, elle ne rentre pas ses gels aujourd'hui. Bu fekkee bëgg ngaa dégg-dëgg, mën na am nag benn grâce bu ndaw ci jàngale boobu ñuy wax ne xëy na dafa war a dem jàngale ji ak état de santé am, mais gàtt gàtt dana am prison ferme ak sursis. Munu ko, munul jaas. Kooku moom maa leen ko wax fii pour yéen ñiy laaj yàkkamti pour xam lan moo xew. Loolu moom moo xew. Mame Ndiaye Savon su wàccee kenn du ko jàpp, ndax waxul luñ ko fi jàppee. Mën nañ ko convoquer pour mu ñëw mu expliquer, ndax il ne faut pas oublier que bu ñu entendre Adji Mass, kaddu turu Mame Ndiaye Savon foog mu génn ci. Kon Mame Ndiaye Savon dina indi ay éclaircissement ci loolu. Loolu moom mooy nekk convocation bi. Kon ñiy wax naan ay nii ak ay nii ak ay naa, yooyu amul benn problème. Mame Ndiaye Savon reste forte. Wàccal Sénégal nga dem wuy ji avec la tête haute, ndax sa tur mu ngi foofu noonu. Enquête u Adji Mass bi, lan moo xew, lan nga jote li, lan moo jote li, fokk Adji Mass tudd sa tur ci sa biir tur boobu. Enquête yi dañ koy approfondir, fokk ñu woo la nga ñëw nga wax sa xalaat. Mais waxoo fi ci réseau bi, saaga woo fi, lañ la aay woon bàyyi nga ko, defoo dara, yaa ngi ci say mbir. Kon bu ragal dara, bu ragal dara. Foofu laa bëgg ngeen di xoolee. Dama ne Mame Ndiaye Savon, soo comprendre enquête ni muy demee, ñëpp xam nañ ne Mame Ndiaye Savon bu ñëwee dañ koy convoqué bu ñëw wuy si, mais nekkul ne day ñëw wàcc ñu taxañ ko comme si c'était dafa def lu rëy. C'est parce que turam dafay figurer ci biir dossier enquête bi. Kon foog mu ñëw indi ci éclaircissement. Éclaircissement boobu mu ci indi, bu ci pare day ñibbiwaat këram. Point. Heure bu ñu convoqué Mame Ndiaye Savon, bu mu leen bett, te na ngeen xam ne turam moom moo fa nekk. Ndax Adji Mass bu ñu ko laajee problème bi nan la demee, dana expliquer ba turu Mame Ndiaye Savon génn ci. Mame Ndiaye Savon nii, Mame Ndiaye Savon naa moom ak nangam lii ak lii moom moo tax lii ak lii. Mooy décharge bi nga xamante ni moom lay def. Décharge boobu nag su ko defee nag, après foog ñu jël ko jël en considération comme elle est en dehors du territoire. Su wàccee dañ koy woo.
Waaw.
Mais woowu dama bëgg ngeen dalal ci seen xel.
Bu ma defoon vidéo ne Miss.
Miss déglu.
Dinañ ko woo comme ni ma defee bu ak kii Adji Mass bi. Kaliphone dafa soxor, dafa yéene ñu téye Miss, dafa bëgg ñu téye Miss.
Mais nag dam leen ni rang bi gudd na ba yéen seen bopp bu ngeen déggee sama live barki démb, ma ne Miss bu ma nee dem Gambie na dem Gambie. Mame Ndiaye Savon am na Gambien yi nekk Gambie, bu ñu demee Miss mën na nekk foofu. Déggoon ngeen ko wala déggu leen ko? Yéen ñëpp seen diggante ak Yàlla, déggoon ngeen ko?
Jàpp nañ Miss.
Non, dam leen laaj. Ba ma defee live barki démb, déggu leen ma ne Miss demal Gambie, Mame Ndiaye Savon am na Gambien yi bari ay xaritam lañu, na dem mu toog foofu ba jamono neex. Déggoon ngeen ko? Ah, dama ko yëgoon, dama ko yëgoon. Liste bi dafa gudd, waxoon naa leen ko it, man du ma waxantu de. Mais boo waxoon rek nga ne leen Miss dinañ ko téye après rek, nit ñi dañuy def kaa Kaliphone dafa soxor, waaw ne dafa yéene nañu téye Miss, waaye Miss kenn du ko woo. Xam nga dama ni déggoon ngeen ma ne leen camp pénal gay am na maire màgget yu bejjaaw ñu ngi fa, du déggoon ngeen ko? Kon Miss man leeroon na ma ni bu ñu woowee Adji Mass ba pare danañ woo Miss, te it ma joxaat leen it des na de. Ça reste. Bëgguma tudd tur.